Mbokk yi topp West Coast 2 fii ci Kootu, seen programme jàngale ci lislaam dellu siwaat na ak seen mbokk ci Yàlla, Baye Mokhtar Touré. Ñu ngi nuyu soppee programme bi fuñ mën a nekk. Ñu ngi leen di ñaanal, di ñaan jàmm ci réew mi, am nañ ko, yal na Yàlla yokk ko. Ñaanal ñi feebar nekk ci kër yi, wala ñi nekk ci lopitaan yi, wala ñi sooxaaleeg seeni feebar, Yàlla wéral leen ci mbaaxam nga. Ñu ngi ñaanal njiit yi nekk ci kanam mbooloo mi, mbooloo mu mënta do rek, ña ko jiite, yal na Yàlla defal leen jàmm ak ñi ci seeni gannaaw. Di fàttaliku nag tey jiital ci ñaan googu ak ndokkeel googu barab bi ñu nekk, nga xam ne place la boo xam ne bu am solo la, ndax li muy tasaare ci lislaam ak li muy tasaare ci wàllu siyaasiya, nit ñi di ko jëriñoo. Kon ñu ngi ñaanal njiit li, Mr Peter, ak njabootam ak mboolem ko fi liggéeyee. Xam ngeen ne programme yi passé ñu ngi woon ci firi téere bu ñu xamee ci Burda, Burdatul Madih lañ doon firi. Li doon jubluwaay bi mooy ay bokk ko ñaanoon ne ci fani gàmm gi dañoo bëgg ñi firil leen Burda. Burda bii nga xam ne ñu bari ci ñiy gàmm dinañ koy faral di jàng su weer wi teroo. Moom nag téere bi dafay wan nit ki yoon wi mu war a jaar pour joxe cër, maanaam respect nit. Daf lay wan yoon wi nga war a jaar pour jox cër kilifa. Danay wax itam daraja wala tuuti lenn ci daraja yonti Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi ak màggaayam digganteem ak anbiyaaw yi. Keroog bi ñuy jeexal suñ programme, ñi ngi ko jeexale woon ci bayti bii ma jàng léegi: fa mablaxul ilmi fiihi annahu basarun wa annahu xayru xalqillahi kullihimi. Sëriñ baa ngi doon wax, Muhammadul Busiri nee na: fa mablaqul ilmi, jotuwaayu xam-xam lépp, fii mu ngi ci yonti Yàlla Muhammadu, annahu naka moom basarun mbindeef la. Maanaam xam-xam fu ko nit mën a amee, balluwaayam mu ngi jógee ci mbindeef moomu. Mbindeef la nag, waaye wa annahu xayru xalqillaahi kullihimi, mooy ki gën ci mboolem mbindeef. Waaw, kon fa mablaqul xelmi fiihi, waaye nag annahu basar, maanaam mu mel ni boo ko doon tagg, loo ko tagg-tagg, bugguñ nga génn géem bi pour wane ne maanaam ëpp na mbindeef. Mbindeef la, waaye bokk nag mbindeef yi nag ci lan? Ci sut leen ci daraja, ci gën leen ci jikko, ci taar, ci lu nekk. Waaye boo ko génnee ci aalamu mbindeef, foog nga dugal ko ci aalamu beneen aalam bi des, te boobu pays Yàlla bi la. Lu dul pays Yàlla bi, loolu la ñuy tuddee mbindeef. Waaw. Wa kullu ayin ata rusulu alkiraamu biha fa innama ittazalat min nuurihi bihimi. Wa kullu ayin, bépp kawtéef, bépp miracle, ata rusulu alkiraamu biha, mooy karaama yoo xam ne yonent yi mos nañ ko isi ak ay kawtéef ak miracle, fa innama ittasalat min nuurihi bihimi, maanaam ñi ngi ko amee karaama yooyu, ñi ngi ko amee ca leeram ga, ñi ngi ko amee ca karaamaam ga, ñi ngi ko amee ca mbaaxam ga, ca lañ jëlee niitu ba mën a def karaama ci seenu nit. Tagg wu kowe la nag. Kaawteef wu yonent yi mos a dikkee, maanaam Machine ba ko taxal ba tax nga mën a joxe kaawteef ba, ca moom la jokk. Moom mooy machine bu mag bi taxal courant yi ba tax gox yi leer. Fa innahu, moom daal, moom yonent Yàlla Muhammadu, samsun, fa innahu samsu fadlin hum kawaakibuha yuzhirna anwaaraha linnaasi fi dullumi. Fa innahu, naka yonent Yàlla Muhammad daal, samsu fadli, mooy jantam ngëneel. Inal fadla bi yadillahi yu'tihi man yasa. Mooy jantam ngëneel bi. Hum, ñoom ñi ci des ñépp te ay yonentu, kawaakibuha, ay biddiw lañ. Jant ak biddiw utee nañ, ndax léeg-léeg bu jant feeñee, biddiw dafay nëbb. Su ko defee jant bi ak biddiw yi ak weer wi, jant bi mooy kilifa gi. Yushir na, danañu leeralee, danañu feeñalee, anwaaraha, leer sa ñoom biddiw yi, leer seen, linnaasi fi tulumi, ci jamono lëndëm. Maanaam biddiw yi seen leer gi ñu ngi koy jëlee ci jant bi. Ba tey mooy bayti bi ñu génnee rek. Waaw, biddiw yi ak jant bi ak weer wi, biddiw yi ak weer wi ci jant bi la ñuy jëlee leer. Jant bi moo leen di caaj ba nga xam ne buñ ko gisatut, ñoom ñi mën a leeral. Mooy yuzhirna anwaaraha linnaasi fi tulumi. Leer googu nag mu ngi koy misaal, mu mel ni leeri jant ak leeri biddiw, leeri weer, waaye fekk du leer googu rek la namm. Leer gim namm dëgg-dëgg mooy maanaam mbaax ak xol bu yaatu ak nite ak respect doomu aadama ak nekk niti jàmm ak bugg lu baax di ci yëngatu, dégg nga, ak loo nekk bëgg caa am développement su dee lu baax la, dégg nga, jox nit ñi cër, xool doomu aadama bëtëb Yàlla mi ko bind. Yokkute boobu moom lay tuddee leer. Maanaam xol bi, li doon iñaan génn na ca, li doon rëy génn na ca, delluwaat na ci ñàkk gam ñàkkoon démb, te xam ne bisa ngi nii di ñëw dafay ñàkkaat. Kon bu fi nekkee du gis ne moom am na bay rëy wala muy xeebaate wala muy reetaan doomu aadama. Dégg nga, kum xool rek, su xoolee sa kanam, leeri borom bi lay gis, xam ak borom bi lay gis, gis ñàkk mbindeef mi. Loolu la yonent Yàlla Muhammad isi, mooy leer gi muy junj. Li muy junj ci ay leer ngay dégg yépp, leer ak xol gi rek la ci nam. Hatta isa talaat fi l ufqi amma hudaha alaalamina wa ahyat saaira al umami. Leer googu mel ni jant, di jantam ngëneel, di fenk ci xoli jaami Yàlla yi. Fenk na hatta isa talaat, ba fenk moom leer gi, fil ufqi, ci gox yi, hamma dal di matale, dégg nga, hamma dal di daj, hudaaha, njubam gi, alaalamina, mbindeef bi yépp am nañ ci njubam gi, wa ahyat, dundal, saa'iral umami, mboolem xeet yi. Moo tax may la leer gi jar na bàyyi xel. Bul foog ne leer gi bi maanaa leer ak saahir gi rek la. Leer ak saahir gaa ngi ci biir nag. Waaw, bëti saahir yi ñu ngi ci biir, waaye leer gi dëgg, leeri yonent Yàlla Muhammadu dëgg ak leeri yonent yi ko jiitu woon, boo déggee ñi koy wax, xol yi ñoo tax. Xol bi lay leeral, xol bi. Waaw, xol bi ak xel mi ak roxo gi ci biir jëmm ji, nga xam ne ay mbindeef lañ yoo xam ne nekkul di leen gis te ñoom ñooy contrôle, ñooñu la yonent yi ñëw pour defar. Moom la ñuy defar. Matériel yi adduna bii, xam-xam bi ko defar sax ci yonent yi la jóge. Waaye xam-xam boobu lum rëy rëy rëy, boo ko deferee te xel jiituwut ko, nite jiituwut ko, su boobaa lépp la ñuy boolewaat moñexe ko wala ñuy jëlaat ko di ko dóorante ci suñ kaw. Matériel yi adduna yi, taax yu guddi yi, moto yu rafet yi, dégg nga, bom yi, lépp lu la yéem, su ko deferkat yi deferee ba mu yéem la, su fekkee xel jiituwut, nite jiituwut, leer ak xol jiituwut, su boobaa lépp dañ koy jël def ko muy ay caaxaan, ñi koy dóorante ci suñ kaw. Matériel bi ci gën a fort léegi mooy lan? Matériel bi ci gën a fort mooy internet bi. Bi ci gën a yéeme léegi mooy internet bi. Xam nga ne boobu doy na waar trop. Boobu nag li muy rëy rëy rëy, Dégg nga, njëriñam dëgg duñ ko xam fekk nitewuñ. Njëriñam dëgg duñ ko xam fekk leer nekkul ci sa xol bi. Su fekkee xol bi lëndëma ci ne, dégg nga, njubadi moo ci nekk, ñàkk yërmande moo ci nekk, soxor moo ci nekk, ñàkk discipline moo nekk ci xol bi. Su boobaa matériel bu mag boobu di internet, yow boo ko amee da ngay yàq waaye doo defar. Yow moom yàq ci ngay dëkk. Soo waxee yàq lay doon, te yàq bi day gaaw, yàq bi day gaaw, day yaatu. Mooy waral ngay dégg ñuy saaga ci internet, di saaga ay kilifa, wala ñuy saaga seeni morom, wala ñuy montage, jël jëmm ju bokk ak wax ja def ko ci benn place, dégg nga, wala ñuy sos bind lu amut, wala dégg tëll rek ne damm na. Fan yii rek am na benn vidéo buy dox, benn waay bu toog néegam rek gis ay nit nekk ci benn xabru, moom mu génn naan xabru yonent baa ngoog, partagé leen ko ku ko gis nangam nangam, dégg nga, te moom la muy wax du sa xabru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi. Kon maanaam nit ki il faut ñi defar sa xol bi, il faut nga am leer gi, nga jokku ci leer gi lay wan yoon wi, di la wan ne yow nit nga, ki nga jàkkaar léegi nit la, benn borom ngeen am muy Yàlla. Respect bi ngay am ci nit ki mooy tax lu ngeen bokk du yàqu wala du yàqoo ci yow. Su ngeen bokkee nguur gi, su ngeen bokkee parti bi, su ngeen bokkee jumaa ji, su ngeen bokkee ci jëkkër ji, fu ngeen mën a nekk, nite gi mooy tax dara du yàqu. Waaye bu nite amut, lu ngeen bokk da ngeen ko séddoo, dana yàqu. Ci dóorante lay mujj ak xarabante ki saagawante. Loolu ñàkk a nite gi la. Moo tax leer gii nga gis ñiy jàngale, bu mu la yéem rek naan est-ce que leer yi yonent Yàlla Muhammadu, est-ce que, est-ce que loolu taxul ñu koy wax. Li tax ñu koy wax mooy leer gi demul fenn. Leer gi bi muy ñëw fuul leer la ñëwee, ba fi maa wax ak yow fuul leer la, dara wàññeeku ci. Dafa des ci yow, bëgg nga koy monter wala bëgg la koo monter, ndax bëgg nga ko am wala bëgg la ko am. Waaye leer googu ci xol dafay tax nga oyof, rëy jeex ci yow. Leer googu dafay tax li Yàlla feeñal ci jaam bi nga nangu ko. Waaw, su la jaam bi ëppalee alal, nangul Yàlla la. Su la ëppee xam-xam noonu, su amee liggéey amuloo, nangul na Yàlla la. Su la gënee taaru, Yàlla la. Su la gënee wér, Yàlla la. Su la ëppee mbooloo, Yàlla la. Bu la ëppee nguur, Yàlla la. Bu ngeen di xaccoo dara mu jot ci te yow jotu la ci, Yàlla la. Il faut nga am gis-gis boobu pour nga mën a dund dund bu neex. Waaye yenn outils yi oppose Yàlla la, dafay mujj mel ni yow li Yàlla di dogal da nga koy bañ. Mooy nit ki war naa ut, war naa góorgóorlu, waaye buñ demee ba ca cëppaandaar ga, fa nga xam ne fa la mbir ma sottee, suñ fa yeggee nag dangaa dal di nangu li Yàlla dogal. Loolu mooy leer gi muy wax ne hatta isa talaat fil ufuqi amma hudaha al alamina wa ahyat sairal umami, sairal umami, ñépp dundee ci leer googu noonu. Akrim le yéemal ak teral bi xalqi nabiyin, ci bindab yonent boo xam ne saanahu rafetal na ko xuluxun jikko. Yéem na, yéeme na ci yonent boo xam ne bind bi dafa taaru, jikko ju taaru ñëw yokku ci. Waaw, bind bi dafa rafet, jikko ju taaru ñëw yokku ci. Te wallaahi bind mën naa ñaaw sax, waaye bu jikko rafetee rek mu baax. Gis nga taar lum la dugal, bu fekkee jikko bu rafet nekkul fa, danga ca génn te doo kenn du la ko wax. Kon taar bi am na solo, waaye taari yonent Yàlla Muhammadu mu ne saanahu xuluqun, moom day jikko daf ko rafetal. Jikko dafa ñëw làmbutu ci mu làmbu ci taar ba mu gën a rafet. Bil husni mustamilin bil bisri muttazimi. Waaw, taar boo xam ne mustamilin aji làmboo la bil husni ci taarab saahir, dégg nga, muttasimin aji melloo la bil bisri ci mbégte, te mooy taaru baatin bi. Nga xam ne lu jafe-jafe am, lu mbir mi métti métti, lu jalaal bi métti métti, da ngay gis kanam nga mu ngay ree, da ngay gis kanam nga mu ngay ree. Akrim bi xalqi nabiyi saanahu xuluqun bil husni mustamilin bil bisri muttasimi. Ma ngoog taaru na ba yéeme, waaye gën na koo taaral jikko ba. Mu mel ni foofit ba tey am na taxawaay.
Mooy taarub saahir bi niñ ko bëggee, gën nañ caa soxla mu làmboo taarub jikko. Nga xam ne su boobaa taar bi day mat. Ma ngoog, même ñii di liggéey ci saahir sax xam nañ ko. Léeg-léeg boo demee marché, da ngay gis ñi lay jaay yoo xam ne dañ koy taaral lool. Xam na ci moto yi, moto yoo xam ne rafet lool, waaye 2 weer nga koy dawal rek ñàkk ko. Noonu la amee ci mbooleem matériel yoo xam ne da ngay gis mu rafet lool ba nga bëgg ko, soo demee 2 fan rek mu yàqu, 3 fan. Am na ci yére yi taaru lool, nga fóot rek mu dem. Noonu la amee ci doomu aadama yi, nga xam ne la la ca yéemoon moo doon taar ba, waaye boo laalee jikko ba rek génn ci. Yonent Yàlla Muhammad nag nee na taaram bal saanahu, taaral na ko xuluqun, jikko bu rafet boobu lañ soxla. Yàlla nañu ko Yàlla may. Bil husni mustamilin bil bisri muttasim.